وعن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري ومسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، Bokk jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, di julli di salmal ci yonante bi alayhi salaatu wassalaam, ñuy fas yéene continuer lii di tafsir. Waaye balaa ñuy continuer tafsir yi, dañuy jubbanti benn rëkk-rëkk bu am ci wax ci jàngale bi nga xamante ni mooy juróom-ñaari jàngale bi, muy dars saabi wala cours 7, ak beneen boo xamante ni mu ngi am ci dars athaamin, muy cours 8. Bi jiitu mooy bi ñuy firi waxu Yàlla bi subhanahu wa taala di muy siraat, ihdina siraat al mustaqim. Waxoon nañu ni Yàlla dafa wax yonent bi alayhi salaam ne: anna hadi siraati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subul. Lii mooy sama yoon, yoon bi jub bi, topp leen ko, bu leen topp ñu xoon foofe ay cëllaweer. Loolu ak njuumte la. Li wér mooy wolof du wax cëllaweer foofe ci yoon, mais ñel la lay wax. Beneen njuumte bi mi nga am ci ba ñuy wax gayril maxdubi alayhim. Ñoo xam foofu al maxdub alayhim mooy ñi Yàlla mere, mooy ñi Yàlla saññaafu. Loolu du saññaafu, waaye sàññi la. Ñaar yooyu yëpp nag, benn mbokku daara moo ñu gindi ci loolu. Ñu koy sant borom, ñu koy sant bu baax. Ginnaaw gu ñu sante borom bi nga xamante ni am na ay nit yoo xamante ni bu ko leen fi def ngir nit ñi bu ñu juumee ñu jubbanti leen. Ñu koy sant borom bi sant bu amul app, waaye nag ñu sant waaye joojo mu sant bu mag, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu gën koo dëgëral, di sant képp koo xamante ni mu ngi topp tafsir bi, bu gisee benn baatu wolof boo xamante ni dëng na, mu daal di ñu ci laaye biir. Ginnaaw loolu nag, tey ñuy tàmbale firi saar woowee di suratu Nas, muy saar wi mujj ci boo ubbee téere kaamil bi, saar bu mujj. Saar wi nag, wax ci moom ci lu bare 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 day laaj ñu boole kook lënkale kook wax ci saar wi ko jiitu, muy suratul Falaq. Li ñuy wax ci saar wi, yenn yi mën nañ ko bamtuwaat ba bi ñuy wax aw bu ñuy firi suratul Falaq. Saar wi nag saaru gàtt la, ci saaru gàtt yi la bokk, waaye dafa bokk ci saar yu mag yu mag yi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala wàccee na ko ci yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Saar wi nag bëri na ay tur yoo xamante ni moom nañ koy dàkkantelee. Tur yooyu, yenn yi moom ak saar wi ko jiitu muy suratul Falaq lañuy boole, tuddee leen aw tur boo xam ne ñoo koy bokk. Yenn tur yi nag moom moo ko moomal boppam, jagoo ko. Te bu ñu settantelee tur yooyu, yenn yi dafay rot ci ay xadiis yoo xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo tuddee saar wi le aw wala boog saar wi ak mbokkam bi di saar suratul Falaq, moo leen tuddee ay tur, wala mu tuddee bu nekk ci ñoom benn tur bu mu jagoo. Yeneen tur yi nag boroom xam-xam yi ñoo leen ko tuddee. Li ñu tuddee leen loolu ndax ay maanaa yu ñu am yu dëppook yooyu tur. Bokk na ci tur yooyu ñu koy dàkkanteele moom ak suratul Falaq, ñu qul a'udhu bi rabbil falaq, Dañ leen ak yeneen saar dañ leen woowee al muawidaat. Al muawidaat mooy saar yi nga xamante ni ay muslu lañu. Kon nu mu ñëwee ci xadiisu Aïcha radiyallahu anha, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam kaana yaqra'u ala nafsihi al muawidaat wa yanfuthu. Qalat Aïchatu: falamma ishtaka sallallahu alayhi wa sallam ja'altu aqra'u alayhi wa amsahuhu bikaffihi rajaa barakati yadihi. Aïcha mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon na buy muslu day jàng al muawidaat, mooy saar yi nga xamante ni ay muslu lañu, daal di koy wof nag ci ay loxoom. Mu ne waaye nag jamono ji nga xamante ni feebar dab na ko, mu feebar ba diis, ah man de maa nekkoon di ko jàngal yooyoo saar yi ñuy musloo, waaye nag daal di koy bu ma ko wofee ci loxoom bàyyi ko moom mu jël loxo yi nag moom daal di ko koy diwal, mooy kon booy tëdd ni ngay def loolu yëpp ma koy def nga ndaxte di sàkku rek barke ay loxo yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Bokk na ci tur yi ñu leen ñu koy dàkkantale, dañ koy tuddee suratu qul a'udhu bi rabbin nas, dañ koy tuddee saaru qul a'udhu bi rabbin nas. Na xadiisu Ibn Abis aljuhani, Uqba ibn Amir radiyallahu anhu, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala: ya ibn Abis, ala uxbiruka bi afdali ma taawada bihi almutaawidun? Qala: qultu bala ya rasul Allah. Qala: qul a'udhu bi rabbi alfalaq wa qul a'udhu bi rabbi nnas. Ibn Abis muy Uqba ibn Amir ci saxaaba bu mag, mu ne yonent bi da ko wax ni: yow Ibn Abis, ndax duma la xamal li gën a mag, li gën a rëy ci li nga xamante ni ñi muslu ñu ngi koy muslu woo, ñi muslu ñu ngi koy jëfandikoo ci muslu? Mu ne ma ne ko: aha kay, yow yonent Yàlla wi. Yonent bi ne ko mooy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Aha, bokk na ci tur yi tamit moom ak suratul falaq, dañ leen woowee al muawidatayni, mooy ñaari saar yi nga xamante ni ay ñaari musluwaay yi. Li tax ndax wax yonent bi, wax ji yonent bi wax mu ne unzila aw unzilat alayya ayatun lam yura mithluhunna qattun al muawidatayn. Mu ne yonent bi alayhi salaam nee na wàccee nañu ci man ay laaya yoo xamante ni kenn musul gis lu ni mel, kenn musul gis lu ni mel ci ay laaya. Mu ne mooy al muawidatayni, mooy ñaari musluwaay yi. Bokk na ci niñ koy tuddee moom ak suratul falaq tamit al muqashqatayni, al muqashqatayni, al muqashqashatayni. Mooy lan? Mooy ñaari saar yi nga xamante ni dañ lay setal ci nifaaq, mooy ci naafeq, ci feebaru naafeq. Dinañ leen foo woowee tamit ñoom ñaar al mushaqshaqatayni. Waaw, ñoo loolu yëpp ay tur la yoo xamante ni yii dafa rot ci ay xadis yii boroom xam-xam yi ñoo leen tuddee noonu. Léegi nag boroom xam-xam yi werante nañu ak werante ci saar wii de di suratu Naas fan la wàcc. Ñenn ci boroom xam-xam yi ne saar bi de mu ngi wàcc gannaaw avant la yonent bi alayhi salaatu wasalaam di gàddaay, mooy jamono ji mu nekkoon mag ci la saar wi wàcc, mooy balaa muy dem di gàddaay di dem Madina, ñu ne boobee la wàcc. Ñeneen ñi déedéet, ne déedéet, saar bi kay wàccul lu dul ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaay na jóge Makka dem Medine. Ba mu nekkee Medina, ci jamono jooju la saar wi wàcc. Te wax jooju nag ni saar wi mu ngi wàcc ba yonent bi nekkee Medine, saar wax jooju gën a lëng, moo ëpp doole. Li tax na xadis bi nga xamante ni saxaaba bu mag boobu di Uqba ibn Amir mu ngi koy nettali, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alam tara ayatin unzilat hadihi leyla lam yura mithluhunna qat, qul audu bi rabbil falaq wa qul audu bi rabbin nas. Yonent bi di mu wax ne di wax ak Uqba ne ko: xanaa gisoo aaya yi nga xamante ni ci guddi sii lañ ko wàccee ci man, ci guddi sii lañ ko wàccee ci man, te kenn musul gis lu ni mel ni ay aaya yu mel noonu? Mu ne mooy qul audu bi rabbil falaq ak qul audu bi rabbin nas. Ci beneen nettali dafa koy wax, yonent bi day wax Uqba ne ko, mu ne Uqba day wax mu ne yonent bi dafa ne: qaala lii rasulullah unzila aw unzilat alayya ayatun lam yura mithluhunna qattun almuawidatayn. Mu ne ko Uqba, mu ne yonent bi dafa ne ma wàcce nañu ci man ay aaya yoo xamante ni kenn musu gis lu ni mel, mooy almuawidatayni, mooy ñaari saar yi nga xamante ni ay musluwaay lañu. Wax ji nag mi yonent bi wax ci hadis bi ne unzilat hadihi layla, wàcce nañu ci man ci guddi si, loolu lu muy tekki mooy ni hadis saar bi waa wàccam yàggul, lu bees la. Hadihi layla, ci guddi si, mooy ne lu bees la. Te wax ji nga xamante ni Uqba wax na ko ne qaala lii, yonent bi nee na ma, loolu lu muy tekki mooy ni Uqba xadis bi mu ko déggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keneen nettaluwu ko, keneen nettaluwu ko, yonent bi moo wax ak moom, te kenn doxul seen diggante. Te Uqba la, Uqba boobee tuubul lu dul ni rek ginnaaw gàddaay gi la tuub, ginnaaw gàddaay gi la tuub, bokkoon ci ñi ñuy tuddee ci Madina ci jàkk yonent bi ahlu suffa, ñu nekkoon ci béréb boobee ñu jagle woon ñuy amul woon fu ñu jëm, ñu amal leen benn place ci biir jàkk wi le wala ci fàllu jàkk wetu jàkk ji, ñu toog foofee, nekk foofee di fa dund. Te wax ji ñëw ci xadis bi tamit mu ne lam yura mithluhunna qattun, loolu dafay dàq wax ji nga xamante ni, wala boog dafay dàq ñuy wax ji nga xamante ni nit mën nga ko wax ni wàcc na ñaari yoon, wàcc na benn yoon ci Makka, wàcc na benn yoon beneen yoon ci Medina, parce que fii dafa ne lam yura mithluhunna qattun, kenn musul dégg gis lu mel ni moom. Ci beneen bi mu ne lam yusma mithluhunna qattun, kenn musul dégg lu mel ni ñoom. Loolu lu muy tekki mooy ni benn yoon la wàcc, mooy guddi soose, te guddi soose ci Madina la am la xewoon. Loolu lu muy firndeel mooy ni saar wi ndekete mu ngi wàcc ginnaaw gi nga xamante yonant bi gàddaay na jóge Makka ñëw Medina. Léegi nag boroom xam-xam yi wala boog ñenn ci ñoom dañuy wax ni sababu li tax saar wi wàcc mooy li wér ni yonant bi alayhi salaatu wassalaam dañ ko njabaroon, dañ ko njabaroon. Ki ko njabaroon mooy Labid ibn al-Asam moo ko njabaroon. Ñooñu yenn ci boroom xam-xam yi ne bañ ko njabaree nag ba yonant bi sonn dëgg dëgg dëgg, la Jibril ñëw indil ko, wàcce ci moom ñaari la saar yi, muy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas, mocce ko yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Wax jooju nag ne loolee mooy sabab moo tax saar wi wàcc moom ak beneen bi ko jiitu. Am na ay werante ci boroom xam-xam yi, fii nekkul palaasu firndeel loolee wala faram-fàccee loolee. Li ñu mën a wax daal fii mooy ni saar wi di ko tax a jóg mooy jàngal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ay baat yoo xamante ni jàngal yonante bi, waaye jàngal xeetu yonante bi alayhi salaatu wasalaam ay baat yoo xamante ni dinañ ko mën a muslu woo ci muslu ci ñaawteef wala bonteef wala lépp loo xamante ni nekk na ab danger loo xamante ni mën na leen yàqal seen mbirum diine ak seen mbirum àdduna. Jàngal leen ñu muslu ci mbindaafoon yi nga xamante ni ay mbindaafoon yu lambook ak monteef yoo xamante ni mën na lor doomu aadama bi. Ñu jàngal leen ay baat yoo xamante dañ koy musloo ci mbindaafoon yooyu. Léegi nag saar wi ay ngëneel yu bare bare rot na ñeel saar wi de. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafay wax ci xadis, benn xadis bu Uqba Ibnu Amir, di saxaaba bu mag boobee solo. Uqba di wax ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala: ya bna Aabis, ala uxbiruka bi afdali ma taawada bihi almutaawidun? Qala: qultu bala. Qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: qul audu bi rabbi alfalaq wa qul audu bi rabbi nnaas, haatayni assuratayni. Yonent bi wax ji mu wax Uqba ne ko: yow Ibn Abis, yow doomu Abis, xanaa nag duma la xabaare, xamal la li gën ci ñi nga li gën lu ñuy musluwoo, lu gën ci lu ñuy musluwoo, lu gën ci lu ñu mën a jëfandikoo di ci muslu. Mu ne ko: aha kay, xamal ma loolu, xabaare ma loolu. Mu ne ko mooy qul audu bi rabbil falaq ak qul audu bi rabbin naas. Ba tey bokk na ci ngëneelu saar wi de wax ji nga xamante ni Uqba boobee wax na ko. Mu ne: bayna asiru maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bayna aljuhfa wal abwa id gashiyatna riixun wa zulmatun shadidatun, فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يتعوذ بأعوذ برب الفلق وأعوذ برب الناس ويقول: يا عقبة، تعوذ بهما، فما تعوذ متعوذ بمثلهما. قال: فسمعته يؤمنا بهما في الصلاة. Uqba di wax ni benn bis daal dama nekkoon ak ànd ak yonante bi ñuy dox, ñu jekki diggante béréb bi ñuy tuddee al Juhfa ak beneen bu ñu tuddee al Abwa. Béréb boobu ñuy dox ci béréb boobu ma ak yonante bi, jékki-jékki rek ak ngelaw bu foor daal di wupp nag, daal di wupp jëme ci ñun, daal di ñuy muur ak lëndam lëndam nag, daal di lëndam crise. Mu ne nag ba mu loolee jotee rek, yonent bi commencé di muslu woo lan? Qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Yamu ci moom yonent bi, mu ne ma: yow Uqba, musluwul ci ñaar yi, mu jëfandikool ñaari ngay muslu, mooy ni qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Mu ne ko amul kenn kuy muslu woo lenn loo xamante ni mel na ni ñaar yi, muy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Uqba daa di ne ginnaaw gi sax dégg naa ko moom yonant mu ñuy jiite julli jàng ñaari saar yooyu. Loolu lu muy tekki moo ni ñaari saar yooyu ci Alquran la bokk. Muy beneen masala. Li ñu war a xam fii nag mooy li tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ñoom ñaar ñooy li gën ci lu nit ki mën a musluwoo, li gën ci nit ñi mën a musluwoo. Li tax loolu mooy ni lii di waswaas, mooy déngi déngi yi nga xamante ni dinay dox di ci xolu nit ki, di ay mbir yoo xamante ni dina ñëw ci kanam, mooy seytaane moo koy tàbbi ci xolu nit ñi, di ci woote woon ak di ci woote jëmale, di ko rafetal. Yooyu mbir yooyu seytaane di def ci xolu nit ñi, loolu mooy cosaanu ak kéeféer, mooy cosaanu génn topp, mooy cosaanu mbonteef boo gis ci kaw suuf nit ñi di ko def ci seen diine yi. Donc loolu mooy cosaanu bépp monteef bu am ci kaw suuf. Donc nag bu nekkee ni Yàlla subhanahu wa taala musal na ci loolee waswaas yooyu, mooy yooyu seytaane di tàbbil ci xolu nit ñi, di ci woote, di ci jëmale. Bu nekkee ni Yàlla subhanahu wa taala musal na la ci loolu, aar la ci loolu, bu loolu lu muy tekki mooy ni aar na la, musal na la ci mbugalu asafara, azabu jahannam, waaye musal na la ci azabul qabr, musal na la ci lii di mbugalu bammeel, musal na la tamit ci fitnatil mahya, mooy fitna yi nga xamante ni dina dal nit ki ci dundam, di ak fitnatil mamaat, di lay dal bi nga xamante ni mooy mi ngay dee. Waaye dina la musal tamit ci fitnatil masih dajjal, mooy dajjal bi di ñëw, fitnam bi muy indi, mooy ni Yàlla dina la ci musal.
Te yii nag mooy fitnatu dajjal boobee, ak fitna dunduk dee, ak fitnatul qabr yi lay dal ci bàmmeel, ak fitnatu ak adabu jahannam. Yooyu yëpp li koy lan li koy indi mooy wiswaas yooyu, mooy yooyu seytaane di tàbbi ci xolu nit ñi, di ko rafetal, di ci woote jëmale leen. Yooyu mooy cosaan. Donc bakkaar yi daal seen cosaan mooy ni waswaas yooyu. Kon bu la ci Yàlla musalee, bu Yàlla dimbali la ba jàppale la ci, kon loolu muy tekki mooy ni Yàlla fagga fanqal na la bépp mbir boo xamante ni dina la yóbbee tolof tolof ci sa mbiru diine, dina ci sa mbiru diine yàqal la sa diine, dina yàqal la sa mbiru diine. Dina ñëw tamit bu ñuy firi suratul falaq, lan la ñu mën a wax ni suratul falaq bokk na ci muslu bu gën a mag yoo xamante ni, wala boog mooy muslu bu gën a mag boo xamante ni jaam bi dina ko jëfandikoo pour muslu ci ay ñaawteef ak ay tolof tolof ki ay bonteef. Bokk na ci li wone ba tey ngëneelu saar wi mooy Uqba li mu wax moom ba tey, mu ne amarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an aqra bil muawidat fi duburi kulli salaa. Mu ne yonente bi alayhi salaam xamal na ma, jàngal na ma, digal na ma daal may jàng ginnaaw julli gu nekk, julli gu nekk, julli farata bu nekk, ma jàng fan muawidat. Muawidat yooyu di qul, di suratul ixlaas, qul huwa allahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Ginnaaw bu ñu xamee li ñu war a xam tamit ni saar wi ak bi ko jiitu muy suratul falaq, ñoom dañoo dajale seen biir, ëmb seen biir banqaas yi nga xamante ni ndeslaay yi nga xamante ni moom lañ tuddee usulul istiaada, mooy ndeslaayu muslu. Ndaxte muslu nag ay ndeslaayam ñett lañu, te ñett yépp ñu ngi ci saar wi. Bu ci jiitu mooy muslu bi ci boppam, ñaareel mooy li ngay jëfandikoo pour muslu woo ko, ñetteel mooy li ngay muslu ci moom. Te ñett yooyu yépp saar wi da ko leeral, moom la ëmb. Dañ ko gën a faram fàcce insha Allah ci biir tafsir bi. Léegi nag ña point tomb bu mujj bi bu ñuy mujj du ñuy tëjee waxtaan wi tey mooy ni li tax ñu saxaaba yi ba ñuy dajale kaamil bi, ñu daal di tëjee kaamil bi ñaari saar yi, muy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Loolu boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax yu baree bare, mais wax yu ci gën a lëng mooy yii, mooy ni ñun ñëpp xam nañ, bu ci jiitu mooy ñun ñëpp xam nañ ni alquran bokk na ci xéwal yu gën a mag yi nga xamante ni Yàlla wàcceel na ko doomu aadama yi. Te nag xéwal yi Yàlla di xéwal doomu aadama léeg-léeg wala sax saa su ne rek dafay jural nit ñi, day jur ci nit ñi lan li di ak kiñaan ak iñaan gu leen di dal jëme ci ki nga xamante ni moom la Yàlla wàccee ci moom xéwalam. Fa li daali looloo tax Yàlla daal di tëjee alquran saar yi nga xamante ni ñaar yi nga xamante ni ñoom dañuy fay safara lan? Safara iñaan gi nga xamante ni dina nekk ci xolu doomu aadama yi. Mu tëjee alquran bi nga xam ne xewal la bu mag boo xamante ni dina indi ak kiñaan goo xamante ni dina dal doomu aadama yi nga xam gëmuñu alquran, dinañ ko iñaanee ndax xewal la bu mag, dinañ ko iñaanee jullit ñi. Yàlla nag daal di tëjee alquran ñaari saar yooyu nga xam ne dañuy fay safara iñaan googee ci lan? Ci muslu gi nga xamante ni ñu ngi ci ñaari saar yooyu. Beneen mbir mi mooy ni tëjee alquran ak ñaari saar yi dafa am luñ dafay nekk, da ciy am lu ñuy tuddee xusnul xitaam, mooy rafetal ni ngay tëralee sa wax ba daaneele sa wax, ni ngay daanelee sa wax daal nga rafetal ko. Li tax loolee, ndaxte alquran, yonent bi alayhi salatu wasalaam dafa waxoon ci fatiha bi nga xamante ni moom lañ ubbee woon alquran, moom lañ ubbee alquran, mu ne lam yanzil fi tawra wala fi linjili wala fi lfurqaani mithluha. Yàlla musul wàcceewul ci Tawraat bi mu joxoon Muusa, wàcceewul ci injil bi mu joxoon Isa, wàcceewul sax ci furqaan, alquran gi ma jox man mii yonant bi, saar bu mel ni alfatiha, bu mel ni fatiha. Loola taxoon ñu ubbee ko alquran, moo nekk xusnu Al iftitaax mooy rafetal ni ngay ubbee ak wax. Aha, mu wax nag ci saar wii de muy sootul Naas ak sootul Falaq. Mu wax ci ñaari saar yooyu, yonante wax: lam yura mithluhunna qat, kenn mosul gis ñu lu mel ni ñoom ñaar ñii. Mu loola tax ñu tëjee ko kaamil bi. Donc mu kaamil bi daal di dajale li ñu tuddee xusnul iftitaax, rafetal ni ngay ubbee wax ci Fatiha, ak xusnu al ixtitaam, rafetal ni ngay tëjee wax ci lan? Ci suratul Falaq ak surat Annaas. Bokk na ci li tax ñu mujjee ko, ñu mujjee tëjee saar wi ak suratul Falaq, ñu tëjee leen Alquran. Ah, moo ni bu ñu xoolee, Yàlla subhanahu wa taala dafa digal doomu aadama bi bu tàmbalee, buy tàmbali di jàng Alquran, mu commencé ci muslu. Loolu la waxoon: wa ida qara'ta alquran fasta'id billahi min alshaytani arrajim. Boo saa soo tàmbalee di jàng Alquran daal, na nga muslu ci seytaane, muslu jëm ci Yàlla, muslu ci seytaane, ñaan Yàlla mu musal la ci seytaane. Ah, loolu mooy booy tàmbali. Ni ñu tëjee nag Alquran ak ñaari saar yi nga xamante ni ay musluwaay lañu. Ngir lan? Ngir jaam bi tàmbaleem amoon muslu buy tàmbali, muy tàmbali jàng, amoon muslu gi muy jëfandikoo ba muy tàmbali jàng Alquran. Waaye tamit mu tëjee jàng bi, Quran bi muy jàngoon, mu tëjee ko lan? Ci ñaari saar yoo xamante ni dañuy muslu. Donc mu nekk musluwaay, muslu bi day nekk ci tàmbali bi ngay tàmbali jàng, bi ngay wax a'udhu billahi min ashaytan arrajim, bismillahi rahmani rahim, jàng. Tëj bi tamit day am ak muslu, muslu googee nekk ci qul a'udhu bi rabbil falaq ba mu jeex ak qul a'udhu bi rabbi nnaas. Lii moo tax ñu tëjee Alquran ñaari saar yi. Xam nañu yam fii ba ëllëg, ñu tàmbali nag ci kàttanu Borom bi ak xewalu Borom bi, ñu tàmbali nag firi saar wi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.